Sanction yi ñuy teg wali yu ñett rekk la: maxq ak tard ak xidlaan. Te ñu ngi koy prononcé ca xayb. Maxq ak tard ak xidlaan. Maxq wali yu mat sëkk lañ koy teg. Te dañ koy jële ci wujud delloo ko Adam. Mara day tali. C'est tellement humiliant ba moo tax Cheikh bañ ni du ko jël, ndax dañ lay jële ci wujud delloo la ci Adam. C'est le retour au néant, c'est fini. Kiñ ko teg, boo demee ci registre bi nit ñiy demee safara doo ca gis turam. Boo demee ci registre bi nit ñiy demee àjjana doo ca gis turam. Boo demee ci registre bi ci diggante bi dootoo ci gis turam, ndax far nañ ko abadan. Te mën na am tegu ko boppam, waaye boroom gémmiñ gu réy ko ko teg, parce que Yàlla paaka la, kenn du ko jëkk ci mberam. Boo mayee sa sëriñ ci sa làmmiñ lu mu ko mayul, du la sacrifier yow, sëriñ ba lay sacrifier. Waaw, noonu lay def. Moo tudd mbaax, dañ ko ragal ñoom ba mu ëpp. Tard nag, wali yu xeex ak borom jamono lañ koy teg. Wali yu bu xeexee ak borom jamono, kenn dootu ko informé, te buñ ko informé wul dootul fekke seen prestation yi, te bu ko fekkeetul moo koy taxawaaloo yam. Loolu moo ci nekk. Xëdlaan nag moom moo ci gën a doy waar. Moom presque du sanction, mesure administrative rek la. Waa xay boo koy def mooy ni yàllay def rek, fekk ko xel ma matul mu may ko wilaya. Seetal loolu li bukki di wax ni xamul séddale, ne Yàlla xamul séddale. Seetal fekk koo xam ne xel ma demewul noonu mu may ko wilaya. Xam nga kooku bu ñu jëlul mesure yu ñu ko sàmme ba tere ko mu wax ci mbooloo, tere ko mu jëf ci mbooloo, àdduna dafay tukki. Seetal loolu, moom la ñu tudde xidlaan. Ñetti sanction yii ñoo fa am: maxq ak tard ak xidlaan. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal. Maxq moom ku ñu ko teg, c'est fini, c'est fini. Moo tax Cheikh doon ko daw, waaye nag bu ko bëggee rëcc nag dafay compter ci alxassa, ndax mag ñi dañu mën a jàpp seen bopp. Waaw, moo tax boo jëkkee ci mag ñi rekk mën nga rëcc, waaye boo jëkkee ci mbooloo kese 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 rekk ñu gaañ la, parce que dañ lay jox cër bu la Yàlla joxul, te Yàlla paaka la, kenn du ko jëkk ci mbaram mukk. Te lum la waxul boo ko ko sosalee fa la lay bàyyi sanctionné sa kilifa. Seetal loolu, seetal loolu, lu mat a bàyyi xel. Tard nag mooy wali yu waxeex ak borom jamono. Boobu noonu rek la, moom it dafay jël mesure, demande pour ñu bañ ko informer te lu jóge xayb. Te ñoom seen bànneex yépp mooy seen contact ak xayb.
Seetal loolu, seetal loolu. Kon tàggu shahada ak xayb dafa jar lu nekk. Kon nag bul nangu ku la ko tere mukk, bul nangu ku la ko tere mukk mukk. Mag ñi dañ ci sonn, yonent bi sonn ci, Yàlla sonn ci. Yàlla bañ na ko ba wax ni siddit gi yëngu ci seen xol maa ko gën a jege ci yéen. Kon nag nangu leen xayb, ah, kon nangu leen xayb. Wante ñun ñu ngi defe ni nii rek kese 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 kese, déedéet.